Bëggee jot suñu ay vidéo, da ngeen di abonné fii ci Fadayil TV. Bu leen fàttee bës cloche bi, mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot. Fadayil TV, seenu ngëneel ak Fadayil TV, ñëppay gindeeku ak réer. Fadayil TV daal, seenu askan wi.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu fan leen daan nuyoo, moo di Fadail TV, seenu ngëneel. Tey jii nag ñu indi leen plateau spécial boo xamante ni dañ koy jagleel sunu internet yi, moo xam ci biir réew nga nekk mbaa ci bitim réew. Waaye nag sama plateau tey dama cee am ñaar ñu ràññeeku ñoo xamante ni nii xàmmee nañ leen ci gox bi ñu nekk, waaye tamit ñu xàmmee leen lool ci liggéey Borom Tuubaa bi, dañu jàmbaare ci lool. Ahmed Kane moom yaakaar naa ne ñëpp xàmmee nañ ko fii nii ci gox bu ñu dëkk. Waaw, xam naa dama koy bàyyi mu daal di nuyoo askan wi, bu ko defee ñu woy liggéey bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp foo mën a nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaare. Waaye di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa al Basir, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko lool, ba naa lim fas yéene liggéeyal maamam Cheikhul Khadim moo mottali ko. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax soxna Aram, di nuyu suñu invité bi nga xam ne moom la ñu àndal tey ci jotaay bi, fas yéene ànd ak moom bégalanteeg moom ci xasida yi, mu bégal ñu bégal képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu. Bu ko defee dañu lay bàyyi nga continuer incha allah, bu ci kanamee ñu ñëw ak moom nag ci xasida yi, waaye ñëw ak moom ci ay question yoo xam ne yu am solo lay doon, soxal li nga xam ne nag mooy wàllum njàng kuréel ak njàngale kuréel incha allah.
Waaye nag ba tey sama ndijoor dama cee fare sëñ Xaadim Ñing, ñu xam ko bu baax a baax ci wàllum xasida yi, waaye tamit di ko jàmbaare lool ci liggéey bi. Léegi dama koy bàyyi mu daal di nuyoog askan bi, ko defee ñu woy liggéey bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit, ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital si nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke mu Seexul Basiiru, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ne mooy sëñ Cheikh Jëm Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Di nuyu képp ki nga xamante ne sa bunt si Seexul Xadim, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu bu baax sunu wasila Cheikh Modou Mbend Fall, moom sëñ Mbàkke Fall, moom sëñ Modou Mbend, moom Maam Sera Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin.
Di nuyu mbokk taalibe yëpp, di nuyu fi nga xamante ne fa la jóge muy waa Daara Miftahul Munawwirun, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo jëriñ góor Yàlla muy sëñ Juma Jóob ak soxna yi muy soxna maam Kumba Juuf. Ñu ngi koy nuyu te di ko siyaar baax, di siyaar waa daara jëpp, di siyaar tamit kuréel gi bu baax a baax a baax. Nga xam ne mooy jëriñ bi mooy sëñ Xaadim Mbay, ñu ngi koy siyaar ak mbokk taalibe yëpp, di siyaar ki ma àndal Xaadim Jóob ak gaa yu baax yëpp daal. Ñu ngi tubaat te jégalu baax de ba jotagum kàddu bi barke Borom Tuubaa.
Waaw sëñ Xaadim, loolu am na solo, kon ñoo ko déggandoo. Xam naa nag dañuy daal di xuus ci liggéey bi, ndax comme temps bariwul te affaire yi daa xaw a tënku. Voilà, léegi nag damay jox sëñ Ahmed Kane bu amee loo xamante ni ñu ngi ko bëgg a laaj suñu invité bi, mu wéyal leen ci moom ba si kanam incha allah. Sëñ Mouhamed Kane.
Bismillah, barke borom Tuubaa. Sëriñ Xaadim Ñing, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu fa nga bawoo, di waa daayira Miftahul Muna ak jëwrin ja, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu soxna ya ak seenu njiit, di nuyu ña fay tàngal ka fekk séddale te di ko séddale mbooleem taalibe fay nekk. Loolu it am na solo. Ñoom it ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ci liggéey lañ bokk. Waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi, dañu lay bàyyi rek nga daal di ñuy bégal ci xasida yi comme ni ñu ko xamee. Bu ko defee ñu féexal xol yi bu baax a baax a baax, daal di dellu si nag ci liggéey bi incha allah.
Waaw sëñ Xaadim, comme ni ko sëñ Mouhamed Kane waxee rek, léegi dañ lay bàyyi nga daal di ñuy bégal tuuti ci xasida yi, bu ko defee ñu daal di koy tafoo daal.
Bismillah, auzu billahi mina shaytaani rajiim. Barke Borom Tuubaa. Wasiitu bi rabbil arsh sisil juudi wal xafiif ma'al Mustafa wala huli muhlidun safi. Wasiitu ma'al Muxtaar billahi wahdahu alayhi salaama man bihi hadma laxwi waxaani bi su'in
ولي خاد إخلاصا به هدم سهوي ولدت قديما في ابتدائي محمدا عليه صلاة الله ما سان لي نحوي ولدت قديما في ابتدائي وسيلتي عليه سلام الله هم لي ذا فسوي ولا كل ذي علم وزاين ورتبة عن المصطفى في خلق الحائز الخلوي وجيء وصول واسل وازع النور شهاب بهم أغنى لي الله عن خسوي وسيم ووهاب وسيم وسيلة إلى خير رب ذكره هدم لهوي وفي كريم واحد وادو أتى به لسوانا ما لذو الجور بالرحم ولي نبي للبرايا رسول من به لسوانا هذا ظلم وستوي ودادي لربي والمعافى وحزبي ومن هابه والله لي خاد بالصفي ودادي لربي والمخفى وحزبي ومن هابه والله لي كان بالخفي وسعت بباخ شر وعبدا له به خديما لخير الخلق بالمكس والصفي.
Waaw, macha allah, loolu moom ku ko dégg xam ni neex na lool, tubaarkàlla. Waaye nag xanaa ñu joxaat sëñ Ameth Kane, bu ko defee bu amee ay questions yoo xamante ni bëgg na ko koo laaj léegi mu daal ko koy laaj, waaye lépp rek dañ koy tënk ci sëriñ bi, waaye aussi tënk ko ci liggéeyam bi. Sëñ Mouhamed Kane, xam bàyyi la nga wéyal lekk sëñ Xaadim.
Jërëjëf soxna Aram, jërëjëf soxna sëriñ Xaadim. Ñu jégg lu baax sëriñ Xaadim, ñu ngi lay ziyaara di la sant bu baax a baax ci xasida gu am solo googu nga doon yëkkati di wasixtu bi rabbil arsi sil joori wal fi nga xam ne sëriñ bi moom da cee tagg ku tedd ki di sa turandoo, di sama turandoo.
Waay,
Waaw, ñi ngi lay sant bu baax a baax ci xasida yooyu, am na solo lool.
macha allah.
Xam naa danañ ci ñëwaat ci kanam incha allah, waaye fi ñuy dooree suñu laaj rek, nga xam ne dinañ ko di taamu ci suñu plateau, ku ñu invité rek bëgg nañ laa maanaam xam, bëgg xam say jaarwaay. Bu ko defee bala ñuy dugg ci waxtaan bi, bëgg nañoo xam kan mooy sëñ Xaadim, ndax dëgg Yàlla macha allah moom bëgg nañ nga wax ñu jaaruwaay bi, bu ko defee ñu mën cee déggee jàng ci mais def ci jàng, bu ko defee mu am lu ñu jariñ, defee mu am lu ñu jariñ.
Waaw.
Waaw, bismillah. Bu ko defee nag nga wax, bu ko defee nag nga wax kan mooy sëñ Xaadim, kan mooy sëñ Xaadim. Waaw, incha allah, incha allah.
Xaadim Ñing.
Barke Maam Serap Fall. Waaw sëñ Ameth Kane, question bi am na solo lool. Loolu moom boo ma ci laajee moom xam naa ne moom du ma mën a wax lépp, waaye dinañ ci wax li nga xam te ne moom la si nit ñi di gën a xam. Sëñ Xaadim Ñing nag ñu gën ko xam ci Xaadim Ñing, waaye sama tur dëgg mi ngi tudd Mouhamadou Bamba Ñing, mooy sama tur dëgg.
Ok.
Juddoo ginnaaw raay, yaroo fi, defee fi tamit lépp tamit. Sama waajur bu góor moom mi ngi tudd Serigne Cheikh Ñing, sama waajur bu jigéen mi ngi tudd Soxna Ami Ndiaye.
Di koo xamante ne tamit ci ginnaaw raay fii la juddoo, fi la yaroo, fi la defee léppam daal, fi la defee léppam.
Dëgg la.
Activité yi nga xamante ne maanaam tey jii ñu ngi ko doon def lu si mel ni jàngum nasaraan, maanaam jaar na ci te dem nañ ci ba niveau terminal. Waaw, di si sant suñu borom bu baax a baax, di sant tamit suñu waajur nga xamante ne maanaam ñooñu si doon tàggat. Li nga xamante ne tamit mooy li nga xamante ne moom la ñu gën a ràññee, murid yi gën ñu see ràññee si maanaam li nga xamante ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa, muy jàng côté jàng kuréel. Ñu ngi koy tàmbali nañ ko depuis 2010 ba léegi.
Dëgg la.
Di si ñaan Sëriñ Tuubaa mu saxal ñu si bu baax ak képp koo xamante ne maanaam yaa ngi koy def, Sëriñ Tuubaa saxal la si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant bu baax a baax a baax, di gërëmaat tamit gaay bu baax, di jëmale foofu kàddu yi ba mu ñëwaat si man borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Xaadim, loolu am na solo lool.
Jërëjëf sëñ Xaadim, loolu am na solo lool.
Bu ko defee loolu moo xam naa ne mën nañ cee jàngee lu baree baree bari.
Bu ko defee loolu moo xam naa ne mën nañ cee jàngee lu baree baree bari.
Ndax kon sëñ Xaadim
Waaye waaw
Waaye waaw,
ko maanaam bu ñu ko déggee 10 at a ngi nii mu nekk ci wàllum kuréel, 10 at a ngi nii muy liggéeyal borom Tuuba.
waaw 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 10 at moom xam nga ne soxna Aram
Am na solo.
10 at moom xam nga ne soxna Aram du ñetti fan.
du ñetti fan.
Billaay, te du 10 fan, du 10 weer.
Waaw, jaarwaay bu am solo la, jaarwaay bu am solo la.
Waaw, jaar waay bu am solo la, jaar waay bu am solo la.
Te ku dégg lim yëkkati xam ne maanaam lu leer nañ la, lu set wecc la.
Te ku dégg lim yëkkati xam ne maanaam lu leer naññ la, lu set wecc la.
Macha allah, fa tabaarakallaahu.
Maanaam tarbiya na jàng bi daal,
Macha allah, fa tabaarakallaahu.
Waaw, tarbiyu na ko, tarbiyu na ko,
Waaw, tarbiyu
tarbiya na ko.
tarbiyu na ko.
na ko, tarbiyu na ko, tarbiyu na ko.
Macha Allah.
Léegi nag bëggoon nañoo xam sëñ Xaadim maanaam lan moo la motiver, wala lan nga gis ci njàngum kuréel ba tax nga tàbbi ca loola, wala maanaam njàngum kuréel na la dikkee daal ci gàttal, nu mu la dikkee ba tax nga maanaam soobu ci fas yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Léegi nag bëggoon nañoo xam sëñ Xaadim maanaam lan moo la motiver, wala lan nga gis ci njàngum kuréel ba tax nga tàbbi ca loola, wala maanaam njàngum kuréel na la dikkee daal ci gàttal, nu mu la dikkee ba tax nga maanaam soobu ci fas yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw, Mouhamed Kane, maanaam laaj nga laaj bu gën a am solo boo xamante ni maanaam su ma koy expliqué ni sax dama ci am mbégte daal,
Lay ndeysaan.
Ndeysaan.
dama ci am mbégte lool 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 lool, ndax maa ngi santaat bu baax a baax a baax suñu jëriñ bi nga xamante ne mooy jëriñ Juma Jóob. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax li yëpp bu amee moom maanaam moom la daal. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Sëriñ Tuubaa yokk bu baax a baax a baax. Jàng kuréel de njëkkee wu ma si sikar laa njëkkee sikar, waaw, sikar lañ njëkk a def avant maa kuréel. Te maa ngi tuub si kàddu yi sax, ñoom bañ naa ñëw kër ga daan jàng, dama leen daan sànni xeer.
Ndeysaan.
Waaw, te boobu jàpp naa Sëriñ Tuubaa boobu mu may waajal daal, mu may waajal.
Lay ndeysaan, waaw.
Waaw.
Kon ni mu demee nag mooy dama tawat benn jour, fekk gars yi di kuréel, ma toog, ñoom ñi kuréel, maa man toog ma si basang, waaye maa ngi toog côté bee di leen seetaan. Ñu koy def di ko def di ko def ba ma commencé tane. Jëriñ ki nga xamante ne mooy suñu jëriñ, muy jëriñ Juma Jóob, nga xamante ne jamono jooju moo ñu yoroon, moo woo ci kuréel gi ne ma kaay toogal. Te bu ma toog xaw ma la laay wax, mu ñëw ne ma jàngal, ma ne ko la laay jàng, mu ne ma jàngal.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Te dépp booba léegi ci laa commencé jiite kuréel ba nii may waxee, ba nii may waxee yow. Waaw, jaar naa nag ñeneen ak ñeneen, ku si mel ni Tafa Yaali, jaar naa si moom, Moussa Fall, di ko ñaanal Sëriñ Tuubaa gën kaa yokk bu baax a baax. Moom mi ngi kuréel bi ñuy wax nu kuréel Noor Daare Liberté 5 ak kuréel yëpp suuf. Tamit jaar nañ tamit si loxo ki nga xamante ne mooy Saliou Ka, ñu gën ko xam, ñu gën a xam magam sëñ Babacar Ka, moom tamit jaar nañ ci ay loxoom. Jaar nañ tamit daara Masaalikul Jinaan, nga xamante ni mën nañ ne suñ demee ba maanaam àgg fii nii, ñoom maanaam bokk na ci, def nañ ci rôle bu am solo, ndax demoon nañ ba fu mu toll nii foofu rek laa maam falaa nekkoon daal. Ñu def ci man loo xamante ne tamit ba nii moom laay doxee.
Ndeysaan.
Te loolu yëpp ñoom ñoo ko maam def ci man. Di sant bu baax a baax ki nga xamante ne moo fa nekkoon jamono ji moo fa nekk, muy sëñ Maysa Gueye ak gaa yu baax yi fa nekkoon, ñoom Abdou Touré, ñoom Waly, Abdou Mbeng ak gaa yëpp, dañoom Xaadim Caam, ñëpp maam ñu ngi noonu daal. Fii daal moom laa xam ne maanaam jaar naa si kuréel, waaye li ma si gën a motiver nag moom mooy bëgg àgg fu nga xamante ne maanaam jàngkat yu mag yi ñu ngi koy àgg. Te ñu koy ñaanal képp ki nga xamante ne maanaam jàngkat xas dañ maanaam nga nekk si kuréel kat, ñu lay ñaanal Sëriñ Tuubaa maanaam àggale la foofu noonu. Daraja Sidi Ibrahima, ñu ngi tubaab bu baax.